Assane Diouf mi nga xam ne ndeysaan, malheureusement moom deram dafa yàqu fii, ndax xam nga saaga dëgg-dëgg kenn du ci ànd ak yow.
Dëgg la.
Moo tax ab kii Assane Diouf neexut a défendre, waaye ñun ñi nga am une pensée vraiment pieuse pour lui. Sama mag ji Lat Diop, sa xarit, gis nga barki démb ni ko Cour de justice de la CEDEAO joxe ndam lu rëy ci kaw état du Sénégal. Waaye foofu, père, ma bëgg nga dëxëñaale ñoom ba tey dañoo bëgg profité ci affaire Azoura bi. Maa ngi ci gis ñun ñii ñu ñuy menacé, ñun ñuy woy kuluna. Maa ngi wax si fàttali ne kuluna yi Congo Kinshasa dañu bàyyeeku ñu ay xale yoo xam ne ay 5, 10 ans, ñoo xam ne dañ leen ay marginaux, ñoo xam ne ay bandits, sàcc, violé, rey, reykatu nit. Il y a 3 mois ou 4, lu tax Sénégal yi xam leen sax mooy nguur ga moo leen dajale ñoom ñëpp, fusillé leen benn par benn. Donc ñoom bu ñuy wooye ñun ñii kuluna, waxuma nag dof yi nga xam ne ñi ngi tudd kuluna, xamuñu luy kuluna, mais ñi ki ñu tuddee kuluna ñun muy ku am tur si ñoom, ku xam ne li wax xam na ko, mooy kooku daf ñu yéene ñun ñi àndul ak ñoom xalaat, ñu fusillé ñu. May fàtte dama ne Ousmane Sonko ba mu ne salaamaaleykum xew, dafa toog di ràccu di waxtaan daay ne ku fi musoon nekk président nañ la fusillé. Léegi ñoom ñooñu tey ci affaire Azoura bi dañu ne waaw, nañu léegi gatsa gatsa lay doon si ñun nii, ku fi wax wala ku fi saagaati, ndax ñoom ma fàttali ko wax nga ko fi, ñoom ñoo bëgg a taxaw critique léegi saaga la ci ñoom. Léegi Abdou Nguer yi dugal nañ ko otage, ñeneen ak ñeneen ñooñu. Père, léegi foofu loo koy dëxëñee ñu tëjaale?
Loolu xam nga, pour man c'est pas grave. Le fait que même damay wax ne waa Pastef moom ku ñu xas, nga war a sant Yàlla.
Waaw, ndax Dëgg la.
Parce que nag histoire u Sénégal, en tout cas 500 at yi jàll, mbon gi Pastef teg waa Sénégal, ñett ñaari mbon rek ko ëpp. Muy traite négrière ak colonisation.
Ak a leer li nga wax.
Kese.
Ak a leer, père.
Parce que liñ fi sookee ci ay nit yu faatu, sooke ko fi ci alalu réew mi yàqu, sooke ko fi alalu doomu réew mi ak alalu doxandéem, te lépp la ko tax ñu sooke ko mu sosoo ci ay fen. Lu bon loolu benn parti politique mosu koo def Sénégal. Kon waa Pastef, ku ñu woo kuluna da nga war sant Yàlla, parce que ñoom kuluna leen gën. Ñoom ay kuluna leen gën.
Maa la ko wax.
Parce que nag li ñu def Sénégal day moo tax souvent damay wax ne normalement bi ñu génnee Pastef, waa Pastef yi kaso, ñi nekk ci prison yépp lañu waroon a génne. Parce que nag li Pastef def ci lu Sénégal ci lu bon diggante février 2021 ak février 2024, ñi nekk ci kaso yépp defuñu dixième, maanaam seen defuñu asakay li waa Pastef def ci lu bon. Kon encore une fois, man xasu Pastef du sama problème. Même à la limite, même saaga wu Pastef sax du sama problème. Dafa tolloog na man ko ma saaga ba ma xam ne saaga nga moom, ah, lu ma ci mën danaa ko def pour saafara. Maintenant, pour ce qui concerne ñi nga tudd léegi, mooy Abdou Nguer, Assane ak Farba. Xam nga man nag bon.
Ak Lat Diop.
Parce que Assane Diop, Assane jàpp naa ne bon daana saaga.
Te saagaatul ndeysaan.
Liñ ko jàppee mooy lu mu wax jëmale ko ci Ousmane Sonko. Ni waxul dëgg.
Voilà, te loolu da la wax.
Waaw, loolu lañ ko jàppee, te loolu bëggoon nañ ci jàpp sax Cheikh Yérim Seck, ndax bi mu demee bi ñu koy enquête cybercriminel, nee nañ ko lu tax ngay weddi waxi premier ministre.
Waaw, buur la.
Parce que Sénégal dañu àgg foo xam ne léegi li ñu fi bëgg a xewal du jàll nag quand même. Mooy nit day fen, nga ne ko da ngay fen, ñu ne la yow mi ko ne da ngay fen da nga koo saaga. Te ma jàpp ne ki fen mooy ki saaga. Abdou Nguer nag moom, li ma wax sànq ne C'est un otage politique.
Otage la.
Abdou Nguer dañ koo jàpp, gis ab compte TikTok boo xam ne dañ caa yëkkati kàddu jëmale ko ci Fatou Badio Camara. Ñu ja woo Abdou Nguer, ñu dem, mu ne leen xawma ko, du man. Ñu vérifier ñoom ba xam ki ko def, ki moom compte bi.
Dëgg la.
Ñu jàpp ko, indi ko kaso. Au lieu ñu bàyyi Abdou Nguer mu ñibbi, téye ko, ñu téyewaale ko moom Abdou Nguer, di ko toppee ci diffusion de fausses nouvelles. Ne dañoo war a autopsier Badio Camara, loolu mooy diffusion de fausses nouvelles.
Ba yóbbu ko instruction.
Moustapha Karim Saré mi ne dañ Moustapha ba dañ koo rey, moom ñu bàyyi ko muy taxawaalu.
Acte de barbarie, waaw.
Acte de barbarie, dañ koo rey ci lu lëndëm. Moom ñu bàyyi ko muy taxawaalu. Loolu nag li muy tekki mooy dañoo bëgg am une justice laxiste pour le Pastef ak une justice punitive pour l'opposition, maanaam justice buy alak ñi nga xam dañoo àndut ak nguur gi, ak justice buy faral wala boog buy jàmmal ñi nga xam dañoo bokk ci nguur gi.
Absolument.
Loolu nag du jàll. Abdou Nguer, c'est un otage politique. Et je crois que képp koo xam ne droit de l'homme day sa yitte, li nga war a exiger pour ñu bàyyi ko.
Parce que nag lii ñu ko def moom, c'est inacceptable. Deful dara, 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 musul maanaam Wolof Ndiaye sax du saaga, même en privé sax du saaga, waxuma nag en public.
Wallaay du saaga xale.
Loolu nag bu fekkente ne nag maanaam saaga mooy nit wax lu du dëgg nga ne ko waxoo dëgg. Kon de boobaa daañu jàpp Sénégalais yu bëree bëri nag, parce que loolu moom li cool yi bëri bëri du fi jóge. Encore une fois, moi je dénonce son arrestation, sa détention arbitraire, c'est un otage politique. Pour ce qui concerne maintenant Lat Diop, le fait que mu dem saisir haute cour de la cour de la justice, je crois que c'est une très bonne chose. Ñu jox ko dëgg. Loolu nag waa Pastef li ñu ci war a jàngat mooy ils ont subi un fiasco au Conseil constitutionnel. Ils ont subi un autre fiasco à la CEDEAO. Loolu li muy war a tekki mooy ñoom nañu xam ne suñu état de droit bii mënuñu nu koo xañ.
Déedéet.
Far ba tey ay avocat am nañu
conférence de presse.
Conférence de presse, parce que à la limite dañ koy fontoo quoi.
Waaw, Farba de kaw loolu la ma wax, nee na ma ñëpp jabar yeeg.
C'est-à-dire que ay c'est-à-dire si nit ki Mais sa doom sax, c'est-à-dire boo demu naa ku Farba ma sax boo téléphone sax boo demu naa Convoqué.
yaay mbokkam yeeg képp ku nekk ci moom rek ñu ngi lay fouillé. Dëgg la. Dëgg la.
Mais ça suffit. Maintenant nag li am solo rek te ma te retenir. Ousmane Sonko pendant 10 ans daa wax Sénégalais yi ne leen kuñ li ñuy ñàkk, ñi jàngut, ñi bopp mënuñoo faju, yow mi jaay ndaama raas, yow mi nekk marché ambulant, yow mi raxas wata, lenn moo la ko teg mooy ñoom Macky Sall ñoo sàcc alalu réew mi. Su ma faloo danaa nangu, danaa leen jàpp, danaa nangu alal ji. Ñëw ma du leen jàpp de, waaye ab dërëm du ko nangu.
Dëgg la.
Parce que damay wax ne maanaam ab ministre nga jàpp ko ci détournement deniers publics, loolu presque mënut a nekk, parce que nag détourner deniers publics ci ministre moo gën a yomb toj banque. C'est impossible. Parce que Sénégal ni ñu ko tëggee depuis la réforme de l'UEMOA, même le président de la République, les ministres dañ leen a génne ci responsabilité ci xaalisu réew mi, jox ko DAGE yi ak ACP yi. Gis nga ab ACP ak ab DAGE, bala ñu la koo fal, da ngay cautionner, teg fa xaalis pour au cas où am mu am lu ci sikk. Kon encore une fois vraiment, muy Farba muy Tahirou Sarr.
Te gis nga léegi père, en parenthèse, gis nga haute cour de justice nga semaine dernière.
Oui, non, Soo bëggee sax mën nañu ci ñëwaat, mais en réalité li wér mooy Farba moom mook Tahirou Sarr, c'est des otages, parce que nag koo xam ne yow takkaluñ la benn ndomba tànk état buy war a tax nga yor xaalis, nga génne xaalis boo xam ne trésor nga ko génne, ñu di la ci accuser naan blanchiment d'argent.
mu defanteeg ñooñu.
Mais quand même, kon ana les fonctionnaires yi leen jox xaalis boobu?
Dëgg dëgg.
Kon encore bon, en fait li Ousmane Sonko waxoon rek ne Farba moom bii mooy nekk dernière élection.
Ci la ne.
Li mu waxoon Lat Diop ne ko daañ ko jàpp, loolu ci la nekk. Maintenant man nag li ma gëm mooy muy Lat Diop ak Farba Ngom, Tahirou Sarr, ñoom fi ñu bëgg a dem mooy ci Macky Sall. Parce que nag boo jàppee géwélu Macky Sall, jàpp gorob Macky Sall, bëgg a jàpp Mansour Faye, Bu woo doomam, jëkkoon a woo yaayu jabaram, c'est qu'en réalité Macky Sall lañu.
woo doomam.
Loolu nag je me pose cette question que je pose et que je demande yéen journalistes ngeen dimbali nu ci. Lan moo xew ba Ousmane Sonko ak Diomaye mi nekkoon mburoog Sow ak Macky Sall ak Amadou ak jabaram ak Marème, pardon, tey jii ñu mel ne ay xaj ak mus? Sénégal yi nañ xaw nañ wax nit ñi lan moo xew.
Père, wax nga dëgg de.
Lan moo xew ba mbir mi soppi ko nii? Parce que nag wax nañu ne am na ci ñoom ku mag a mag koo xam ne même bu daan wooyee ma woo Marème, tata Marème la ko daan wax. Ñun de Marème daaw nu ko wax tata. Ñun li ñu koy wax mooy first lady wala première. Mais ñoom nag ñoom am na ci ñoo xam ne lu waa APR daawul wax Marème Faye, daan nañ ko wax Marème Faye, naa ko tata.
Di ko neexal.
Waaw, di ko neexal. Donc ñooñu bu ñu demee ba tey jii ñu di ko sonal nii. Kon encore une fois vraiment, en tout cas li am solo rek mooy nañ ko retenir mooy Pastef bi ñu ñëw ci bi ñu laaj réew mi, xalaatuñu defar Sénégal, du seen yitte, parce que pour nga xalaat defar Sénégal day xaal problème mu Sénégal, benn bu ne nga xalaat ko, benn bu ne nga wut ca saafara. Pastef dañu ñëw les mains vides, doon fenn nit ñi naan am nañu projet boo xam ne 4000 borom xam-xam ko bind, dara du ci dëgg. Biñ toogee lañ jël ay fonctionnaires, ñu dajale leen, ñu bindal leen lu ñu tuddee agenda 2050, nga xam ne boo ko dee lii da nga xam ne ñuy sérieux wuñu. Bañ toogee ba léegi amul ci école, du ci paj, du ci sécurité, du ci lenn loo xam ne Pastef bind na ci une page de programme loo xam ne dañ koy mettre en œuvre. À la limite li ñu fi nekk mooy li fi Macky Sall bàyyi woon, ñu di ko peinture peinture yu bees ak di ko wutal tur yu bees. Loolu nag li muy wax rek mooy Sénégal doon nañ sëkk, Sénégal fal nañ nit ci Mali Forum, c'est-à-dire ils sont élus des gens sur du vent, parce que nag pendant des années projet bi kenn xamul lu mu doon, système kenn xamul lu mu doon. Dégg naa sax Clédor mu ne système bi mi ngi fi ba léegi.